Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Yaawoon ba doon métti nag boppu chauffeur si ci région bu Kaolack, mu nekk nag wërngal ba ca poste douane ba ca si Plaza. Daanaka semaine a ngi nii daal ñu tàmbali defar goo xamante ne bii ñu ngi koy amal foofule, gannaaw nag ay pax ak ay kàmb ak doo daan yoo xam ne moo fa daal di nekkoon. Chauffeur si yàgg koo jooytu, jamono ji nag ñu am ca mbégte, waaye am leneen loo xamante ne moom la ñu ca toftal ne daal bu gaawee dina baax ci ñoom, ndax bëgguñu nawet ba daal di ko fay fekk. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Salaire nag ci jamono ji nekkatul du yorub kër, ba tax na nag ku nekk boo wàccee da ngay wuti ji leneen loo xamante ne bii di nga ko mën a def ca wet wa, muy jënd wala muy jaay, ngir tamit nag loo mën a yóbbul sa njaboot. Ba tax na nag mbir moomulee lépp lu ko waral mooy dëgër gi ñu gis nag ci biir réew mi. Taxaw seetlu bi daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Gannaaw nag ba ñu daal di xoolee ne ay gone yu bëri dañuy wër di taxawàllu foofu lee ca diwaan bu Ndar Géej, ba tax na nag préfet ba daal di jëlub jéega ci ab doxantub guddi goo xamante ne bii da koy daal di amal, di ramas ñi nga xamante ne bii ñoo di xale yooyu lee ngir mën leen a jàppale, aar leen te daal di leen di sàmm. Te noonu it tamit nag li nga xam ne moom mooy projet Daara Atelier mu ngay daal di wër, mu jëm nag ci projet bi nga xamante ne bii nguurub Sénégal da koo daal di samp, jëmale ko nag ci daara yeeg ndongo daara yi, ngir tamit nag bu ñu jàngee seenub diine ba pare ñu mën a am métier boo xamante ne bii daañu ca mën a jàpp. Ba tax na jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu formation professionnelle te ñu teg ko ci loxoom dem na ca diwaan bu Touba seeti ji xalif général des Mourides. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru bi ci réew yeeg Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kàddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àllarba 7 fan ci weeru mai atum 2025, njàppal ko du sekk keneen la ñu seen ci machine bi nam ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Saafara nag tàmbali am ci njàmbatub chauffeur si nga xamante ne bi ñoo fayti fii ci région bu Kaolack, mu jëm nag ci defar nag déviation ba ca poste douane bi ci Six Plaza. Gannaaw nag ay jafe-jafe yoo xamante ne bii chauffeur si yàgg nañ ko faa dund ci kërëng kërëng ak pax yu bari ak ay doodaan yoo xamante ne bii bari na, daanaka sax semaine a ngi nii nag ñu tàmbali fa liggéey di defar yoon boobule, waaye seenub sàkkuteef mooy ñu daal di koy gaawal laataan nawet di ko fa fekk. Cheikh Tidiane Diagne lañ cay àndal.
Gannaaw lu ëpp 5 weeru njàmbat déviation bi nga xamante ne moo tolloo ko fi douanier yi nekk ci capitalu Saloum, chauffeur yi doon ci dund dunduk wereyaan, jamono ji tembe tembe nag mën nañoo wax ne bopp yëkkateeku na, ndax ñu ngi amal ay liggéey ci barab bi nga xamante ne oto yi demoon nañu ba fi ñuy jaar dafa mokk rimbax, am ay pax, kërëng kërëng gi foo toll di ko dégg, muy yàq jumtukaay yu bari yu nekk ci ndaamaar yi. Fi mu ne nag dañu ko kar ay mètre rek ci poste douane bi, foofu la ñu bëgg a def déviation bi. Liggéey yi nag daal di tàmbali, ñu demoon daal di koy gëstu niki démb, fekk fa ñenn ki chauffeur yi nga xamante ne jaar nañu fa ak seeni daamaar. Mbay Seen syndicaliste la, nekk tamit ab transporteur fii ci diwaan bu Kaolack.
Muy lu ma yàgg a jàmbat, mën na benn moment boo xam ne chauffeur sonn nañ fa trop, moom naqari woon ma déplacé dem seeti ko. Gis naa itam benn amélioration boo xam vraiment rafet na, ndax am na ñu ngi koy bëgg a defal beneen déviation boo xam boo duggee rek da ngay génn, parce que man imposé woon naa leen ci douane ba ne leen dañoo bëgg ñu def ci biir douane ba rond point boo xam oto bi suy paree suñ ko visité mu tourné jëlaat national bi. Far nag yàlla def na gis naa ne am na benn am lu rafet lu ca nekk, mooy ñu ngi koy wutal déviation boo xam ne oto bu duggatee rek rapidement dafay génn.
Ci Six Plaza jamono ji nag oto yi dem ba fi tolloog station bi nga xamante ne foofu leen doon jàddee ngir yéegaat tali bi dal di nay jafe lool. Moo tax ñu ci bëree bëri dañoo taamu bu ñu ñëwee ba ñu xool seeni ndaamaar ba noppi ñu dal di jàddaat jëlaat kaw tali bi. Mbay Seen di wax jafe-jafe yu métti yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkuwanteel ci barab bile.
Yàq na fa quartier, def na fa lu ne, yàq na fa lu ne, panloo na sa oto, oto ngiroo na fa ati at ay fan ngiroo na ko fa. Nañ xam ne këru ndox la, te këru ndox soo ko bëggee dëkkee il faut nga sëkk ko dale ko ba mu am solo. Surtout sortie bañ koy def baax na, rang-rang baax na, mais nañ ko goudronné, gën ko sëkk ba nga xam ne diggante bi lu mu gàtt gàtt oto muy camion muy mën a war a mën a tourner rapidement ñëw te du wàcc, parce que nawet la ñu jëm, kër ndox la, waxuma yoonu ndox de, kër ndox la, parce que dañu ñëw fekk ndox mu dëkk ñu ne kaay ñu dëkk ak yow.
Li fiy jaar ci ay daamaar bés bu yàlla sàkk nag kenn mëne su koy lim, moo tax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci secteur bi jàpp ne bu yàgg yàgg la ñu ko waroon defar. Tey nag liggéey yi door na, waaye li ñu bëgg mooy ñu biral ko, ndax.
Wàccaay li yàgg na lool bu ñu sukkandikoo ci suñu interlocuteur.
Mais c'est un peu tard parce que bañ ko dalee jàmbat ba léegi dafa yàgg. Donc chantier bàyyi si chantier bàyyi si, ku ne wax na ko, chauffeur wax na ko, responsable transport wax na ko, mais sant Yàlla, xanaa li olof di wax ne lu jot yomb egsi na. Dañ leen remercier bu baax a baax ñi ko def, parce que nag nit bu la defalee lu baax da nga koy remercier.
Poste douane bi nag ñu fàttali ne mu ngi woon ci witu pont Serigne Bassirou Mbacké, gannaaw gi la ñu ko toxal ci barab boobee, waaye boobu ba léegi chauffeur yi ne ay jafe-jafe la ñu nekkee ndax fa ñuy jaar ab ciment la. Li ñu bëgg nag mooy déviation bi nga xamante ni tàmbali nañu ko fay def, ñu daldi koy goudronné mu ñuul kuku, bu ko defee dina yàgg ba noppi noppal oto yi ci seeni jafe-jafe.
Mbaye Sène moom mooy secrétaire général mbootaay bi nga xam ne moom moo daal di ëmb professionnel yu jëm nag ci wàllu route ci diwaan bu Kaolack. Muy ñaan nag ci liggéey boobu lee nu mu gaawee rek ñoom daal di nañu koy xeeb, ndax itamit nag oto yi mënu faa jaar, ndax bu ñu ko deful jaar-jaaru oto yi dina daal di métti loolu, te sax la ñu cay séntu mooy nawet bi. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Mooy suñu réew nag dafa am lenteur administrative boo xam ne da ci am, mooy ci liggéeyukaay yaag fépp fu mu dem na yéexaay bi fa am. Li ñuy wax daal mooy nawet baa ngi jub, nañ ñu gën a dimbale pour ñu jàppale ñu ci balaa nawet bi na këtt na joon, parce que fii mu ne nii nawet moom xam ngeen ne ñun ñëpp xam nañ ne annoncé na bu baax a baax, mi ngi xiin, mi ngi ngelaw, mi ngi nangam ngi nangam. Comme que nag li ma wax dëkkuwaayu ndox la te ndox mi ngi ñëw, nañ fexee très rapidement ñu gaaw ci dimbaluñ ci ba nga xam ne oto bi bu ñëwee rek rapidement jàll, te nawet bi ngi suñu kanam daal di ñëw, cheikh bi.
Bu parewul balaa nawet oto dootul jaar foofu.
Non, moom bu parewul balaa nawet dinañ am neneen lu ñu defee, ndax nag du ñu nangu mukk oto yi yàlla ji taw ñu jaar foofu, soit ñu dugg ci biir douane bi jëlaat national, mais continuer moom te parewul ci loolu moom xalaatuñ ko. Loolu moom ñi koy defar sax xam nañu ne loolu xalaatuñ ko ñoom, waxatuma la responsable yi ne Kaolack ñu ci mel ni ñoom Pam du ñoom daam loo xanaa du ñu seetaan loolu muy am nawet yàlla ji ci taw ñuy baar oto ñu jaar ci tan bi di yàqu lu ñu di ci dugg, xanaa ñoom duñ ko seetaan xam quand même. Man mi nga xam ne maa ci gën a oyof, mu nga xam ne du ma dara président, du ma kii, ab kii rek la, dama ciy wax guddi ak bëccëg, sàkkantum laa ñoom ñi nga xam ne kii mooy président régional bu Kaolack muy Pape Babacar Dame Lo mooy président national du Sénégal, war nañu mën a taxaw ci loolu, saytu ko, wax ko ñu ko war a waxal ba tey ñu ubbi yoon woowu très rapidement balaa yàlla jee taw, parce que am naa xalaat ne xanaa du fay.
Alors Pont Noirot aussi dafa mel ni ñu ngi koy defar beneen côté bi.
Gis naa ñu ngi defar défense, mooy weñ yi barrage ci côté bi ñu ngi koy defar, mais foofu dafa ma xaw lëndëm trop parce que dama xamul ndax dañ koy gratter waat ba mu set ñu tegaat beneen wala dañ koy dalewaat wala ki sa passe. En tout cas ñu ngi ca liggéey ba, xamaguñ nag fu ñu mujjee. Gis nañ ne tàmbali nañ, mais mujjkaay bi la ñu xamagul. Dañuy toog rek xaar xool ba xam naka la wante mujjee ay bëtam, parce que nag vraiment pont bu defar ko, fexe ba def ko deux fois deux voies war na mën a nekk. Pont bi ba keroog croisement war na am deux fois deux voies, croisement ba pont Noirot ba keroog ngay dugg kaw war na am deux fois deux voies, c'est très normal. Pont bee ñu defar ko, defar pont bi, pousse beneen pont bi def ko goudron ba mu egg ci croisement ba tourné jëm Karang, c'est très normal pour mën a nekk. Léegi nag loolu dañ ci lancé appel autorité étatique yëpp, surtout ñi nga xam ñoo féete région de Kaolack, surtout ñi nga xam ñoo ne Kaolack bëgg a liggéey Kaolack, lu ci mel ni maire yaak ministre yaak député yëpp nañ ci wax pour loolu mën a, parce que Kaolack dañ ne mooy carrefour, loolu xam nañ ko, mais bu xat a xat la, parce que dafa xat trop trop trop, oto yi fi la ñu daje. Kon war nañu mën a fexe ba RN numéro 4 bi nga xam ne RN numéro 5 ñooy dugg biir Kaolack, ñu xool nuñ ko amélioré ba nga xam ne tey oto bu ñëwee dinañ yéeg rapidement pont bi jàll, aller retour du bokk benn yoon, parce que nag lu ñu war a mën a taxaw la. Ànd ci nag maire Ndiaffate, parce que dafa am loo xam ne maire Ndiaffate moo ko moom daal.
Yoro Diouf moom mooy président régional chauffeur gros porteur yi yëngu nag ci wàllu vide fosse. Mu daal di rafetlu lool nag taxawaayu kilifa yi jëmale ko nag ci liggéey boobu li nga xam ne tàmbali nañu ko, ndax nag oto yëpp ak bépp ndaamaar bu mu mënti doon, muy bu ndaw muy bu mag, ñëpp ñoo ca yem, ndax ñoo ca yàgg di am jafe-jafe. Kàddu Yoro Diouf, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Loolu dañ ciy sant Yàlla, parce que wax dëgg Yàlla diggante daaw ak ren chauffeur si lu nekk daj nañ ko fa, lu nekk yàqule nañ ko fa. Kon ne ñu ngi koy defar, dañuy sant Yàlla bu baax ci loolu. Ni ma ko waxee rek, nekkuñ fi pour di indexé kenn mbaa ñu lay wax lu ñu la war a wax, mais lépp lu ñu wax rek c'était pour ñu defar dëkk bi. Keroog nag bañ fa demee duwaañ comprendre ñu woon, ba tax na am na ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne jànko wante ñu ñoom, mais bi seen kilifa yi ñëwee dégg ñu, wax dëgg Yàlla xam nañ lan moo nekkoon suñu objectif. Ñoom seen bopp sax foofu noonu mu mel neexu leen, mais amuñ si woon pexe. Kon bu fekkee ne ñu ngi koy defar, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, ndax loolu rek moo taxoon ñuy wax. Di si gërëm bu baax nag Alfayda, parce que wax dëgg Yàlla à travers rajo bi moo ñu may opportunité ñu mën a wax liñ bëgg a wax te du déranger kenn, ci yar ak teggin, ndax booy wax da ngay wax wax boo xam ne ku ko dégg xam ne kii waxu responsable la, waxu kilifa la, waxu ndaw luñ yar la, ba tax na dina neex a déglu. Mais am na sorte yoo xam ne soo ko defee am na ñoo xam ne duñ ko déglu, parce que dañ naan kii la muy wax baaxul wala jëriñul kenn. Li ñuy wax du pour suñ bopp, mais pour dëkk bi la, pour transport jëm kanam, transport yëpp nekk si jàmm.
Oto yu mag yi ñoo ci gënoon am jafe-jafe de.
Loolu la ñu foog, mais man jàpp naa ne oto yu ndaw yi ñoo si gën a sonn, parce que camion yi vraiment dañ fay sonn nag, mais taxi yi nga xam ne léeg-léeg nga sexeer seen duudaan yooyu, sa ton oto bi yëpp dafay yàqu. Dégg nga, camion yi sax moins que ñoom mun nañ ko jéggi, mun nañ fa damm la, mun nañ fa def nangam, mais oto yu ndaw yi jàpp naa ne man sama njort liñ fa doon daj, oto yu camion yi dajuñ ko fa. Kon su baaxee ñëpp la baaxal. Nii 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 tembe nañu defar dëkk bi, éclairage public yi, lamp yi na leer si route nationale bi, nañu balee tali bi, parce que nawet ni ñuy waajalee caniveau yi pour inondation yi, affaire yu mel noonu du demee noonu. Kon nañu fexe waajal noonu tali bi aussi. Dëkk bi dara leerul te oto yëpp nekkul ne oto yi tamit nañu jóg seen bopp, changer seen lumière yi, defar seen acier glace yi ba duñu am benn jafe-jafe, parce que ñu ngi jub nawet. Nawet ni ñu koy préparé ci tool yi, noonu lañu ko war a préparé ci secteur yëpp.
Ñu woy dem ca diwaan bu Ndar gi ca kaw opération bi nga xamante ne bii préfet bu Ndar daal dina cay sóobu. Mu nar a nekk nag opération boo xam ne dina diire nag 3 weer ci ramas nag gone yi nga xamante ne bii ñooy nekk ci mbedd mi di fa taxawaalu. Opération bi nag guddi la ko préfet di faral nag di ko amal ngir nag mën a jàppale xale yooyu li nga xam ne dañuy taxawaalu ci mbedd mi ngir mën leen a aar, sàmm leen. Ndar gi ci Bara Diop la ñu fay fekk ji.
Opération bu mag moom la préfet bu diwaanu Ndar Géej ci daal di jógtee, moom ci boppam moom moo daal di jiite boobule opération, daal di topp guddi gi ngir ramas mboolem tut tànk yi nekk ci mbedd yi. Mu xamle ne lu nu mel daal dinañ ci impliqué mboolem acteurs yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu ko xale. Li ne nag ministère gi ñu dénk wàllu famille ak solidarité, ñoom ñoo daal di nas benn programme tàmbalee ko ci CDP yi nekk ci diwaanu ko Saint-Louis, Thiès ba ci Kaolack.
Acteurs yëpp yi nga xam ni dañuy yëngu ci mbiri xale, ci mbiri li nga xamante ni mooy aar xale, ci la ñu nekk. Léegi nag ministère de la famille et des solidarités moo génnee benn programme boo xam ni bu ñu tuddee appui institutionnel ci CDPE yi. Ñu jël ci nag ñetti CDPE, di CDPE Saint-Louis, bu Thiès ak bu Kaolack. Ñu yëkkati benn programme. Programme boobu mooy dañuy xool nan la ñuy jëlee xale yi nga xam ni dañoo nekk ci mbedd mi, yëkkati leen, delloo leen, def leen ci ay structures yoo xam ni dinañu leen aar, dinañu leen toppatoo ba ñu mën a dellu ci seen ay kër.
Ci la préfet bu diwaanu Ndar Géej daal di xamle ne lu nu mel dina wëy ba ci 3 ci ay weer ci diwaanu Ndar Géej ba ñu ko tàmbaleek dëgg ni daal dinay mat weer ak semaine, te ci mois de mai bi nas nañu génn lu toll ci 5 yoon ba mboolem tut tànk yi nekk ci mbedd yi ñu daal di fay jógee ba set ca wecc.
Donc loolu moom la ñuy def programme bi nag 3 weer lañ koy def. Bu ñu paree ñu toogaat xool lan la programme bi jur, ñu mun ko def ci 46 CDP yëpp, ñu mun ko fa dérouler. Fii nag Saint-Louis, li ñuy bëgg a def mooy ci weer bi, weeru mai bi, dinañ ci def 5 sorties à partir de tey. Ñu dem ci Saint-Louis yëpp, dañuy dox dem ci Saint-Louis seet xale yi nga xam ni dañoo nekk ci mbedd mi, ci la ñuy fanaan te nekk ci ay situation yu doy waar, yu metti ci wàllu ci seen sécurité, ñu mën leen a génnee ci situation yu.
Ci la ñu daal di xamle ne am na ay sites yoo xam ne préparé nañu ko ngir ñooñu le ba mën a ñoŋal seenu wér-gu-yaram ak seen ak kaaraange, ànd cekk di leen di jàngal ba keroog ñu leen di wan yoonu ku ñu daal di dellu ci seen ay waajur.
Macha Allah, au niveau de la commune de Saint-Louis am nañ ay structures d'accueil, ay structures yoo xam ne ñoo ngi jël ay xale, même bu dul opération bi sax ñoom ñoo ngi récupérer ay xale, di leen aar, di leen toppatoo, di leen jàngal ba ñu retrouver seeni ay famille.
Programme appui institutionnel jëm ci wàllu CDP yi, bu ñu sukkandikoo ci préfet bi daal di xamle ne ñett ci CDP yi nekk ci réewum Sénégal lañu ko tàmbali. Bu ñu noppee defub càmbar mën koo wëyal ci 46 CDP yi nekk ci Sénégal wërngal këpp, ba tout tànk moo xam taaliba ga ak leneen doon nekk ci taxawaalu ci xale yi. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Ñu del si ci suñu diwaan, jëlaat yoon dem ca Touba ak programme bi nga xamante ne bi nag moo di Daara Atelier, muy projet boo xamante ne bi nguurub Sénégal moom moo ko daal di samp jëmale ko ci ndongo daara yi ngir ñu am métier gannaaw nag bu ñu daal di jàngee seen diine, am xam-xam ci daara yi ba noppi. Ñu teg ko nag ci loxo jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu formation professionnelle. Ba tax na mu dem ca diwaan bu Touba seeti ji xalif général des Mourides jëm ci wàllu projet boobule. Mamadou Moustapha Mbaye lañ ciy teewlu.
Nguuru Sénégal taxawal benn projet bu ñuy woowee Daara Atelier, fexe ba daara yi ña fay jógee am métier. Moustapha Ndiek Sarré moom mi nga xam ne ko mooy ministre de la formation professionnelle ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba, dajeek Serigne Mountakha Mbacké ngir présenté ko boobu projet.
Ginnaaw bi mu nekkee tànki ziar, dañoo ñëwoon ci xalif général des Mourides pour présenter ko projet Daara Atelier bi nga xam ne dafa soxal lool président de la République. Président de la République ci dénk gi ñu ko dénk réew mi ci 5 at yi, dafa jël projet Daara Atelier def ko ci projet yi ëpp solo yi, ndax li mu bëgg mooy ànd ak njiitu diine yi nekk ci Sénégal ba jàppale leen ci daara yi nga xam ne moom la ñu yore. Daara yooyu nag liñ ci bëgg mooy fexe ba ndaw ya fay jàngee seen diine am métier bu ñu génnee. Looloo tax ñu war leen a tàggat ci métier yi nga xam ne moom mooy BTP, transformation agroalimentaire, froid climatisation, mécanique auto ak bépp xeetu liggéey boo xam ne jàpp nañu ne am na ci suñu dëkk bi rek. Incha Allah dinañ ci tàggat ndaw yi. Te xalif général des Mourides boole nañu monsieur le maire Abdou Lahad Ka mii taxaw sama wet ngir ñu wut fi nga xam ne fa lañ ko war a jëmmalee, fa lañ ko war a tabax.
Moustapha Ndiek Sarré di wax ne mbébét bu weesuwul fexe ba ñii di génn ci yooyu daara am métier, te it sant bu baax xalif général des mourides wax ne dina dem ci yeneen ëttu diine yi. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Ñu dem ca diwaan bu Silik ci commune bu Kër Bakka fii ci département bu Kaolack, xool ji nag taarix bi nga xamante ne bii moo nekk ca biir dëkk boobule nañuy dundee ak kilifa yi nga xamante ne bii ñoom ñoo fa daal di samp seen i yëngu ba ci ndaw ya sax nag yëngu-yëngu ya nga xam ne dañu koy amal, donte sax nag ñàkkum xëy gi bëri na fa lool. Gëstu bee Kalim Badara Diop.
Sunu gëstu tey nag yóbbu ñu ba fi nga xamante ni moo di doon bu Selik. Selik nag di ab gox boo xamante ni mu ngi bokk ci département bu Kaolack, commune bu Kër Bakka. Fii nag moom jaxasoo xeet yi nemmeeku nañ ko fa lool. Ci ab waxtaan bu yaatu boo xam jot nañ ko def nag ak yéen ci kilifa yoo xam ne ngi bokk ci dëkk boobule, jot nañu àddu nag ci li nga xam moo di taarixu dëkk bi di Selik. Baro Ndour.
Taarixu dëkk bi li indi tur bi ñu doon wax Maari Ndour jur Mbegaan bàyyi Mbegaan, am na ñu ko doon ooxee Marga Caac. Soo gisee ñu ko doon ooxee Marga Caac, ne ko doon pour mu bugg sikoor, mais sikoor yi dafa am lu mu ko doon fajee ak def ci xos. Loolu moo taxoon ñu koy wax Marga Caac. Mais moom li mu doon jàpp moo ëpp ay sikoor, parce que li taxoon mu ñëw fi ay ñaay ak ay kooba ak ay badoom ak rab yu mag yi, loolu la doon rey.
Mones day dañuy faral di jànkonteel ay jafe-jafe nag gën caa fës li nga xamante ni moo di wàllu emploi des jeunes, maanaam xëyum ndaw ñi. Ñu jàpp ni nag war nañ ci gëstu dëkk bi nga xam moo di Selik, ndax si nag dellu na ci ginnaaw lool.
Silik am na ay ndaw ndaw yi ci ndaw yi sax, waaye situation biñ nekk mooy situation bu jafe comme réew mi yëpp niñ koy yégee. Ndaw yi su ma nee ëpp activité mooy malgré réew mi ni mu méttee, malgré jafe-jafe yi nga xam ne taux de chômage bi am na fi, ainsi de suite, ainsi de suite, waaye ndaw yi ñu ngi fexe ba di am revenu boo xam ne dañ ci mën a nekkaale. Ñu ci bëri comme niñ koy waxee village bi moom bu nawet wàccee nga xam ne nawetu ren bi dafa bokk ci nawet yi gën a tar, daañu génn dem uti yeneen i liggéey.
Bu weesoo ay financement yi nga xamante ni jot nañ ko def li nga xam moo di jigéen ñi, fii nag wàllu mbay moom doon na loo xamante ni lu fës la lool, ndaxte jàpp nañu ni moom mi nag mooy cosaan bi.
Dañ soxla peut-être ay teen ngir am ndaw yi nga xam ne mënuñoo dem wala ñi nga xam ne am nañ kàttan te mënuñoo dem ñu mën cee bay muy mën a am revenu. Donc am na benn groupement wala boog xawma association lañ ko tuddee, en tout cas ONG bu ñëw financé na jigéen ñi, mais loolu ndaw yi tamit dañ ko soxla, ndaw yu góor ñi dañ ko soxla, ñoom it ñu mën di bay di mën di récolter muy jëm ci biir Silik mu mën a yombal yenn dundin yi.
Mënees day gox bi nag doon na gox bu yaatu boo xamante ni nag ay doomu aadama yu bëri bëri ñu fa yeewu, muy bambara, wolof, séeréer, joola ak même li nga xam moo di saraxulli. Waaye nag cohésion sociale bi nga xamante ne ko fa nemmeeku jéggi na dayo lool. Ginnaaw na bi ñu sukkandikoo nag ci yéen ci ay kilifa yoo xam ne nekk foofule di Selik, ñuy ñaax baax a baax gouvernement bu Sénégal na gëstu leen baax a baax si yéen ci ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel, rawatina jamono ji nga xamante ni nawet bi moom ay weer dong moo ci des.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Réewub Sénégal ak ni muy doxee jamono ji, métti gi nga xamante ne bii moom la ñu fi daal di nemmeeku ba tax na ñu bëri nag ci taqale nañu daal di dëkk, taalootuñu rek ci seen salaire, waaye dañuy ut leneen loo xamante ne bii dañu cay daal di yëngu, muy xarub matt, jëmale ko nag ci lu ñu mën a am ngir yóbbu ko seeni ay njaboot, muy ay business yu sew sewaan, jënd ak jaay, dugal ak génne, lépp rek ngir am loo xamante ne bii daañu ko mën a dugal seenu poos wala it tamit nag seenu nafa. Taxaw seetlu beek Ndeye Fatou Cissé.
Tool yi, commerce, élevage ba ci yeneen i xeeti daan doole nit ñi. Kon tey bari na ci ñoo xam ne nag yemuñu rekk ci liggéey bi ñuy jëlee salaire.
Maa ngi tudd Fama Camara. Waaw, loolu moom dëgg la, parce que dëkk bi moo metti. Ñun ñu ngi nekk ci nettoiement bi, mais suñu wàccee dañuy xaraar mat ci benn maire buy jaay cuuraay. Xam nga rek boo toogee dara du baax. Comme liggéey bi moom, boo xëyee 7 heures ngay liggéey ba 9 heures nga wàcc, ngay amaat pause ba 16 heures, 16 heures nga dem balewaat. Kon loolu xarmat xaj na fi. Léegi su ma jógee foofu 16 heures fii laay continuer ba 20 heures ma doog a ñibbi. Xam nga boo njabootee moom doo mën a toog, dëkk bi moo laaj loolu.
Ah mais dëkk bi dëgër tamit, comme ni ko sama xarit bi waxee léegi, dëkk bee Jomaay xaw ma dëkk bee Sonko. Bu njëkk ba papa wala yaay neen doon wax borom kër, waaye léegi caat ba ca kër ba sax borom kër la, parce que ku ci nekk yaa ngi dem di andi pour rek defar kër. Xam nga kër mooy la nga xamante ne du wax, du toujours, du def dara, waaye chaque jour da nga ciy def, parce que cin chaque jour day taaje, courant da ngay fay, ndox da ngay fay, yëreeg dàll da ngay fay, location nag moom kenn waxaalew ko ndax musul yomb. Moo tax yow sa liggéey bi la njëkk xamee, il faut nga wut leneen looy xar matt ci wet gi pour mën a matale lépp ci kër gi. Te ba tey sax matul, waaye ni ngi sant yàlla rek. Moo tax il faut que ñuy góorgóorlu rek pour yëf yi mën a yem ci biir kër gi.
Waaye bu xamoon ne yow sa salaire bi yow mën na la, yow li ngay def yow mën na la, ni kon kenn du dem di commerce. Commerce dafa métti sax, da ngay leb la duñ la fay sa ay temps, wala nga ne jaay di wër, loolu dafa métti. Waaye boo amee lu doy da ngay tëdd sa kër nga ne man du ma def dara, sama salaire bi doy na ma. Waaye léegi salaire léegi dafa doyatul kenn Muy góor muy jigéen.
Waaw, man maa ngi tudd Ami Sow Diawara, journaliste à la LSTV. Dëgg la, xam nga tey jii tey salaire bi tey mënatuñoo yor, ba tax na da ngay jël parallèlement beneen business ci côté bi pour mën a subvenir à tes besoins. Te yow xam nga ne boo nekkee ci kër, nekk salarié, yow yaay gérer toute la famille ak ñeneen ñi nga xam dañ la yaakaar, donc doo mën a gérer li nga xam ne moom ngay am par fin du mois. Da ngay obligé ba ngay xool sax balaa weer bi di dee nga am ay bor yu bëri. Donc du coup moo tax nga def petit business ci côté bi pour mën a am dara.
Business ak liggéey, c'est parce que dëkk bi métti na, soxna si, métti na. Da ngay gis koo xamante ne mu nekk moom képp mooy liggéey ci famille, mais boo naree yaakaar ci salaire mu téye la ba fin du mois, xam nga loolu doy na waar. Am na nag ñu koy def ñoo xamante ne dañ koy def parce que seen bëgg-bëgg la, seen passion la, ñu di ko def parce que mënuñu wàcc toog nga ne xaaral ma dem ci leneen.
Sénégal xarmat bu dee ne am na ab secteur boo xam ne nag ñoom la ñu ko moomale woon, tey ñu bare ñu yore salaire dugg nañu ca, ndax salaire bu dee ne yëpp yamul la ca ñëpp bokk xalaat tey mooy ne néew na nag lu mu mën a mëtal soxla yëpp. Waral ba bu weesoo règle yi nga xam ne ñoo tënk yenn liggéeykat yi, la ñuy wax rek mooy ne lii di règle yi bari na lu muy wuteeg bu baax li nga xam ne nag moo di réalité.
Ci wàllu liggéey googule sax naka la ñuy desandeek xëyub ndaw ñi doonut lu yomb benn yoon ci biir réew mi, ba tax na lañ ca séntu ne daal mooy saafara si mu jëm nag ci ay formation, maanaam defal ko ndaw ñi ngir ñu mën a am ay métiers yoo xamante ne bii daañu ca mën a jàpp. Matar Ndaw mi nga xam ne moom mooy directeur orientation formation ci agence nationale jëm ci wàllub emploi moo ko daal di xamle ca nag ba ñu ko tuddee làmb ca diwaan bu Gandiaye. Kàddu Malim Badara Diop moo ko taataan.
Voilà, ci wet li ma bëgg a wax mooy problème bi gën a rëy Sénégal mooy problème mu emploi. Wala ñun bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a def mooy ñu wër dëkk bi, xool jeunesse bi ban niveau d'étude la ñu toll. Li ñu gis mooy maanaam li ñu jàng ak li ñu soxla comme liggéey dafa am déphasage bu rëy, maanaam dañu lay soxla mais li ñu soxla réellement amuñu ko. Donc li ñu njëkk a def mooy ñu tënk ay programme yoo xamante programme de formation la, donc di ko def dans les 46 départements du Sénégal, guddi ak bëccëg. Léegi suñu toftalee loolu nag, dañu créer ay centre de compétence ak ay centre d'incubation yoo xamante ne maanaam dañuy regrouper jeunes yi par ay escorte, di leen fa former. Ku génn rek directement, on a des partenaires avec des entreprises yoo xamante ne ils sont prêts donc à les employer. Donc muy liggéey bu difficile nag boo xamante ne donc du xëy sotti, mais incha Allah rabbi ñaan nañ Yàlla ak mag ñi ñu jàppale ñu ci pour ñu arriver incha Allah rabbi à atteindre le résultat. Waaw, contentement rek. Xam nga dëkk bi yaatu na te je pense que man rek nekkuma fi, bëri nañu fi. Donc suñu choisir donc ñu tudde ma ko, je pense que yëg-yëg contentement rek laa mun a am boo xamante ne dafay doore ci ma sentir que man bokk naa ci dëkk bi. Comme ni ma leen ko waxee biñ ñëwee rek, suñ ma tuddewuloon sax damay ñëw seetaan si parce que damaa bokk ci dëkk bi. Ma tegal leen ci ne nag suñ ma joxee potu daal ma fees ko, suñ ma joxee bëri ko ma fees ko, waaye suñ ma joxee mbalka it ma fees ko. Donc loolu laa def si tey fii ci Gandiaye, mbégte rek laa ci am. Waaw, commencé nañu ko depuis le mois d'octobre. Fi mu nekk compté nañu, maanaam formé nañu ñetti yoon ay jeunes au niveau de Gandiaye. Ñu ngi ci à peine 500 jeunes formés. Mais ci jeunes yooyu aussi, li ñu namm ak ñoom mooy dem dans l'entrepreneuriat, mooy créer des jeunes entrepreneurs donc au niveau de Gandiaye. Mais aussi on accompagne les tailleurs, on accompagne tout le monde sur des quêtes matérielles yoo xamante ne incha Allahu rabi donc dinañ mun a toog Gandiaye, liggéey biir Gandiaye, jëriñ Gandiaye pour que économie Gandiaye ñu gën ko suqali. Parce que je pense que développement, c'est au niveau de la base, c'est pas au niveau du sommet. Incha Allahu rabi dinañ ci def li ñu mën yëpp pour réussir ko aussi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneen xibaar jëm nag ci regroupement vrai artisan yi ci Sénégal, section bu Kaolack nara nag amal seen assemblée générale ci yeesal nag seenub bureau bi ñu wanar koo amal nag ni gi dimanche bi di ñëw. Ba tax na sax nag ñu woote woon ceeb janoo ak taskatu xibaar yi, jukki 3 at yi weesu li nga xamante ni bii jot nañu ko liggéey ci seenub bureau boobule. Baye Niass moom mooy président sortant bi, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Defoon nañ 3 at, ñu renouvelé, ñu falaat ma, ñu defaat 3 at, moo war a jeexaat nii. Yaakaar naa kon li ñu ci def bari na, bilan bi bari na ci wàllu financé, ci wàllu activité, ci wàllu social, bari na trop. Incha Allah jour assemblée ba ña fay teew nañ xam ne Revas durant 3 at yi mujj falu nii, liñ ci def bari na trop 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 ci wàllu lépp loo xalaat nag, activité, finance, sociale, lépp def nañ ko ci incha Allah.
Yéen a ngi doon jaay ay carte membre.
Ouais.
Ñaata ngeen am?
Pour l'instant nii, carte yi nga xamante ni tey seeni borom libéré na leen, jox nañu seen xaalis, ma demagum na ci 47 cartes. Liñ ciy xaar bari na. Di massawu suñu mbokki artisan yi nekk Dakar, ñu ngi leen di déguerpissement yu métti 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 métti, te xaaruñu woon foofu état bi. État bee sax xaj na déguerpissement yi métti woon na, mais defar na effort. Effort bi mooy jam ñaajo amoon na fay ay gaz yu mu fa tabaxoon, bien vrai que parewut, mais inauguré woon nañ. Man demoon naa ci inauguration bi, mais bii moom vraiment dañ leen a jóg leen rek, amuñ benn xalaat, amuñ leen lu ñu leen mën a defal. Ba nii nii tey jii rek am na ñu déguerpir tey ñu nekk côté Yoff, de barki démb ñu nekkoon ci côté stade bi. Te li ñuy wax genn golo gudd na loo ci laal borom yëpp. Artisan bi nekk Dakar ak bi nekk Kaolack ak bi nekk Foundiougne ak bi nekk ñoo yem. Artisan buñ ci laal rek laal nañ ñëpp, te loolu métti nañu métti goo xam ne xaaru yoon ci état. Liñ ci leen xaar daal mooy nañ ñu dimbale ñi defaree gare routière yi, di ko defaree marché yi, di ko defaree leneen ak leneen, ne leen ñëw leen ngeen toog fii. Dëgg yàlla bëggoon nañu defalee ko garage, parce que ñun li ñuy def ci réew mi yaakaar naa ak li ci ñuy def benn la wala ñu ëppale leen ko. Kon yaakaar naa defal ñu garage jox ñu ko, bu jógee leen fii ñëw leen fii dafay am gën a am solo. Mais ñëw fekk nit ci mbedd rek jël ay bagage am sànni, jël ay bagage am yóbbu fu la neex, bu ci borgam bëggee jot mu jafe ko. Loolu nekk na loo xam ne lu ñu métti la, métti na artisan yëpp, surtout nag ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci antenne régionale Kaolack, ñoo bokk ci Revas national. Waaw, site bi moom ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax. Fan yi passé sax wax nañ, toog nañ ci ak gouverneur, mu ne da ngeen di bind. Waaye man keroog li ma wax fii réunion, nee naa leen nañ bàyyi ñaan bi, ñaan bi nañ ko bàyyi, nañ dajale am su asi tuut, seet benn site ne leen da ngeen bëgg ngeen jaay ñu fii. Yaakaar naa su boobaa kuy ñaan amoo, boo jëndee di nga am, parce que site moom yaakaar naa dama yaakaar ne fi noonu jafe na état bi, jafe goo xamante ni dama yaakaar ne mënatu koo maye ci li ma xalaat. Waaye daal moom bëgg nañ ko te ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax. Buñ ko amee moo ñu gënal, parce que mbedd yi ak ruq-ruqaat yi ak li ñuy def nii neexuñu, mais nag amuñu pexe te foog ñu dund, foog ñu jàngal ay xale métier. Lu suñu métier mi ñu jàng tam, oto yi buñu paane foog ñu dépanner leen. Kon yaakaar naa mënuñoo ñàkk fu ñu liggéey. Mais nag bu ñu état bi sóoraalee ci comme ni muy daggee marché yi, daggee ko école yi, daggee ko terrain football yi, daggee ko nangam ak nangam, dama yaakaar ne war na ko mën a daggee garage yi nga xamante ne leen koy defar ba mu baax, ne leen am nañ seen garage, defar ñu ay kayit, ñu toog fa liggéey, amu duñu am ak kenn benn problème.
Ibrahima Lam nag moom moo yor kàddu mbootaayu vrai artisan yooyu le, mu ngi ñuy daal di xamal nag lépp loo xamante ni bii jëm na ci yeesal seenu bureau ba jëm ci assemblée générale bi yemb na ba ci xibaar yi nga xamante ne si sax waroon nañu ko mën a jàllale jëmale ko ci seenu xew-xew boobule, lépp daal teg nañ ko ca yoon. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Li ñu dajale tey nag benn mbir rek la pour assemblée générale bi ñuy préparé dimanche le 11 mai. Dañu fas yéene maanaam def ni ñu daan def at mu jot, maanaam chaque 3 at antenne régionale Kaolack dañuy mobiliser wu chaque 3 at danañ daje changer bureau bi, xool li fi dox, xool lu ñuy doxut. Bu dee dañuy élire beneen président ñu changé ko, bu dee changé wuñ beneen président ki fi nekk continuer. Waaw, ñuy am yaakaar bu baax ne dina jaar yoon parce que ni leen ko daan doxalee chaque 3 ans, maanaam bu assemblée bi date bi jotee dinañ dem ci rajo yi, dinañ wër ci mbedd yi woon ñëpp ne leen Revas taxaw na pour maanaam élire président. Waaw, te ñu ngi invité nañ autorité yëpp, waxtaan nañu yëpp, doxal na.
Ñaata candidat ngeen am?
Waaw, fi mu ne nii pour le moment gisaguñ candidat. Kenn ki fi newoon daal moom lañ yaakaar ne maanaam bu ñu waxtaanee ba jubóo mën nañ ko éliraat, parce que candidat daal gisaguñ ko. Waaw, invité nañ ñëpp nag, wax nañu dans les rajo, wax nañ ci mbedd yi, wax nañ fu nekk pour nit ñi daal képp koo xam ne président bi ñor na la, waaw nga ñëw taxaw. Waaw, ay jafe-jafe kese la. Jafe-jafe yi si jiitu mooy moyen yi nga xam ne moom la ñu war a am pour liggéeyee ko, yooyu moo manqué li ëpp, muy wàllu warukaay yoo xam ne moo ñuy dimbale ci déplacement yi ak di lonk oto yi di leen indi. Loolu moo ñu gën a jafeel ci nit ñi, parce que boo njëkk Revas daanañ foraatu ay quelques oto am ko, mais léegi guddi ñu toll nii pour am oto boo xam ne disponible ci sa côté nga mën a di yóbbu ay nit di leen indi, ku paan nga mun ko takk indi ko, dépanner ko, bàyyi ko mu dem. Loolu daal suñu jafe-jafe numéro 1 la. Maanaam buñ toogee un mois, 2 mois, dajaloo waxtaan, seet gox yi nga xam ne ñoo gën a jàppandi, ñoo gën a tilim, ñu nettoyé ko ak bonne volonté yi ñu jàppale ñu, ñu nettoyé ba mu set ñu yóbbu. Parce que fu mu ne nii ñuy xaar pour ñu war ñu dimbale, wax dëgg yàlla gisaguñ leen. Waaw, gisaguñ leen. Wala xam nga réew mi moom état moo la mën a pousse ci yenn yu bëri nga mënal ko sa bopp, mais sans état bon bonne volonté yi ñu ngi ciy jàpp, mais nag gratuitement doyul daal, semaine mu romb foofu.
Ñu dem ca diwaan bu Ngelu ca département bu Guinguinéo, mairie ba nag lëkkaloo ak mouvement Dame la solution amal nag bés jagleel ko jigéen ñi. Ba tax na nag maire bu diwaan bu Ngelu daal di Dame Diop jukki na fa ay kàddu yu am solo, ñu teewlu ko ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Léegi nag su ngeen ñëwee ci thème mu femmes yi, muy l'engagement des femmes par rapport à la politique, thème bu am solo la. Mais foofu man ni ma koy jàngat, dama bëgg ñu jàngat ko de la base vers la haut. Mooy lan? Jigéen bi ci kër gi la commencé engagé wu politiquement. Moom mooy jël xale bi yóbbu ko mu dem jàngi pour mu nekki doon dara suba. Moom mooy jël xale bi yóbbu ci centre de santé ba pour mu wér. Bu demee xool école ba na ca war a dox doxu fa, mu commencé ne ah lii kër war nañ ko régler. C'est ça commencement, mooy base d'engagement politique. Mu dem ci poste de santé ba xam ne poste de santé bii la fa war waru faa am, la fa manqué bari na ci, amul sécurité par rapport ak femme yeeg yeneen. Mu commencé naan nangam nañ ko régler. Su ñu jógee nag mu am envergure, man ne léegi au niveau communal damaa war a amay responsabilité, war a dem ci conseil municipal ba taxawal fa askan wi, Taxawal fa jigéen ñi di leen war a waxal seen soxla, parce que kii dund dara moo ko gën a xam ko dund. Tax na yéen jigéen ñi, d'accord, ñëw ngeen di ma soutenir, bëgg ngeen ma dem ci kanam, mais derrière li nga xamante ni moom ngeen ma soutenir, li ma bëgg mooy yéen ngeen développé bi ba mën a prendre en charge seen bopp. Loolu moom ma waral chaque jour maa ngi daw pour ngeen am financement, moom ngeen am autonomie ba lu ngeen bëgg a defal seen bopp defal ko, mais gën a mën a défendre seen bopp dignement. Lenn rek moo ñu ci war ñun góor ñi, mooy jàppale leen, déglu leen, bàyyi leen xel, xam ne lu góor man jigéen mën na ko. Buñ leen valoriser, mën nañoo àgg fu sore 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 sore. Am na réew yul ay jigéen a ko jiite, am na ay ministères yu jigéen a ko jiite, am na Assemblée nationale ay député, ci mairie yi am na maire yu jigéen jiite. Suba commune bu Nguélo war naa mën a am sax maire bu jigéen, c'est possible, parce que sax man mii nekk maire di ko jiite fii, gis naa lan la jigéen ñi di jouer fii ci biir commune. Kon yéen ñi engagé wu, li ma leen di ñaax mooy ne seen engagement bu leen yaakaar ne amul njëriñ, soit mu am njëriñ ci yéen directement ngeen gis ko, mu am njëriñ ci seeni doom, wala suba mu am njëriñ ci seeni sët, parce que loolu mooy tax nit di engagé wu ji dara pour bu subaa mu màgg ba mën koo jëriñ. Mais yéen jigéen ñi tim di foog ngeen jàpp ci, loolee tax commune bi développé. Bu dee ñun góor ñi rek dara du dem, parce que bu nawet bi jeexee góor yëpp takk nañ seen saage nooraani, yéen a des ci doom yi, yéen a des ci kër gi, yéen a des ci njur gi, yéen a des ci lépp, téye ko bañ mën a dikkaat. Kon yéen vous êtes extraordinaire, mais kon dañ leen a war a gën a déglu.
Lu jëm sax nag ci wàllub développement nag commune bu Ngelu, daanaka at yi ñu weesu ci gannaaw yëpp gisuñu ca dara. Ba tax na nag ñoom gis nañu ne daal loolu warut, te itam nag dañ leen a war a indil suqaliku gu mat foofulee ca seenub diwaan ba, ndax Ngelu nag doon na frontière pa Kaolack ca Guinguinéo. Di wéyalu kàddu Dame Diop, ñu teewlu ko.
Commune bu Nguélo daa nekk commune bu enclavé, ñun ñoo nekk ci frontière région Kaolack fii ci département bu Guinguinéo. État bu Sénégal daf ko war a gestu, parce que commune bi dafa nekk en retard pendant 10 ans, de 2012 ba 2022 commune bi bougé wul. Loolu régime bi jàll moo ko def. Teg ba axe bi nga xamante ni moo jógee Gossas dem Guinguinéo muy 37 kilomètres, nga xamante ni ca temps Abdoulaye Wade lañ ko defoon piste, jot nañu bitimé ko, defar ko ba nit ñi di fi jaar di jàll di dem. Surtout nag Nguélo nekk arrondissement, loolu normalul, c'est pas normal, c'est pas juste, ci état bi war na cee taxaw le plus rapidement possible. Xeexoon nañ ko nag ba président bi fi jógee ne woon budgétisé na ko ci 2024, 2025, 2026. Beneen gouvernement bees moo fi ñëw, maa ngi rappelé leen ne leen nañ ci taxaw, parce que nit ñi sonn nañ, te bu fekkonte ne axe Gossas Guinguinéo réglé nañ ko, problème bi yëpp réglé wu na. Bi ñu defee étude bi, dañoo ne ñun commune bu Nguélo zone sylvopastorale la. Bu dee zone sylvopastorale la, il faut que état bi donc defal ñun discrimination positive par rapport ak ñun. Ministère de l'agriculture bu demee di dem di séddale gerte, engrais ak lépp loo xamante nii wala la war a jox paysans yi, zone yi nga xamante ni sylvopastorale la, bu ñu amee ñee amee benn, ñu dañoo war a am ñaar. Nañ ci bàyyi xel jàppale baykat yi, nañ bàyyi xel ci sàmm yi, parce que loolu day nekk. Donc état bi na revoir développement wu communes yi selon ni nga ko defee étude, ca loolu yëpp pare na. Bu dee commune bu Nguélo nag, problème biñ gën a am mooy courant. Étude def nañ ko ci ba jax projet BES bu Sénélec prendre en charge lu war a mat cinq villages: Ciki Séréer, Touba Ndioufène, Darou Salam Ndioufène, Touba Ngadada, Kër Sadio. Projet boobu nañ ko mettre en œuvre, loolu jeex. Bu dee yeneen villages yi, ASER prendre na ko en charge à travers ñaari prestataire am, Sagem ak AOPO, nañ ko réaliser. Suñ ko réaliser, commune Nguélo problème am jeex ci problème électrification. Commune bu Nguélo de 2009 ba 2022 benn village moo amoon courant. 2022 lañ électrifié waat beneen bi muy 2. 2023, 2024 ñu doog a électrifié Tool Fodé ak Sambam. Yeneen village yëpp ci 30 et quelques villages dara électrifié wu ko.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des ko doore nag ci wàllum diplomatie àdduna ci diggante ñaari réew yi di réew bu RDC Congo ak réew bu Rwanda. Ginnaaw bi nga xam jotoon nañu amal benn accord boo xamante ne war na ko amal ni ngi ñaari fan bi ñu génn nag ci weeru mai foofu ci réew bu Washington nag, ñu jàpp ne loolu mujjul antu nag. Jot a am na yenn ci ay blocage yoo xam jot nañu ko nemmeeku. Lii nag waraloon nag pacte bi nga xamante ne waroon nañu koo xaatim ci diggante ñaari réew yi nag mujjul antu. Ginnaaw nag xibaar yoo xam jot nañu ko jël nag ci jëwriñ ñi nga xam ne dénk wàllum affaires étrangères nag nekk foofu ci réew bu Rwanda nag, nga xamante ne mu ngi amal benn entretien bu am solo ak benn bërëbu taskat xibaar. Ñu jàpp ne nag ndaje bi nga xam waroon nañu ko amal nag ci réew bu Washington nag waroon na jur loo xamante ni nag lu mucc ayib la doon, ndaxte jàpp nañu nag diplomatie si diggante réew bu Rwanda ak réew bu RDC Congo nag moom jamono toll moom mën na si jàpp ne dafa naax saay lool.
Xabaar yi.
Bitim réew.
Wéy ba tey ci xibaar bitim réew, dem fa nga xamante réew bu Côte d'Ivoire, wax ci nag benn mbooloo mu takk boo xam ne jamono toll nag, rawatina li nga xamante kujje gi nga xamante ni jamono toll war nañ benn xar kanam nag ngir ñu xool ne su mën a def nag ba indi ab saafara ci jamono ji nga xamante ñu ngi waajal li nga xamante élection foofu ca réew bu Côte d'Ivoire. Ginnaaw ci benn jën ak taskati xibaar yoo xam ne jot nañ ko amal nag, coalition alternance pacifique nag jot na annoncé li nga xam moo di meeting mu njëkk ni ngi di 31 ci weeru mai bu ñu fasal dënmal. Jàpp na wàllum candidature yi moom daañu ci indi ay leeral yu mat sëkk, doore ko ci li nga xam moo di wàllum réintégration ci liste électorale yi ak candidat yi nga xam ne ñoo bokk ci kujje gi.
Xabaar yi bitim réew.
Wax fitna bi nga xamante mu ngi am ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine, ginnaaw na ko guddi altine jàpp talaata nag jot nañ nemmeeku nag réew bu Ukraine nag jot a lancé yenn ci ay drone yoo xamante ni jot na wàcc fa nga xam moo di ca réew bu Russie, jot na ciblé yenn ci ay gox bu ci mel ni diwaan bu Moscou. Lii nag jot na def na benn perturbation boo xamante ni nag jot nañ ko fa nemmeeku, rawatina fa nga xam moo ci aéroport ba. Mu doon situation boo xamante ni nag bu jéggi day la. Jàpp nag li nga xam moo di réew bu Ukraine nag moom mu ngi wéyal li nga xam moo di fitna ji ci jamono ji nga xamante ni nag kuréel yu bëri bëri taxaw nañ nag ngir kat jàmm moo mën a dikkaat ci diggante ñaar réew yi di réew bu Russie ak réew bu Ukraine.
Xabaar yi bitim réew.
Wéyal ba tey soxna Mariama ci xibaar bitim réew nag, wax ci nag diggante réew bu Israël ak réew bu Palestine. Jamono toll ñu gis na nag réew bu Israël moom moo leen nag mu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu métti métti. Ginnaaw ci la jot nañ jot nag yéen ci ay nouvelles yoo xamante ni nag jëm ci fa nga xam moo di ca bande Gaza. Ginnaaw élimaan jëwriñ ji réew bu Israël nag di Benjamin jot na ko annoncé ci benn vidéo boo xamante ni mu ngi ko publié ci compte bi la X ni ngi di altine bi jigéen nag 5 fan ci weeru mai, ne li nga xam wàllu opération armée Israël mi nga xam moo nekk ca bande Gaza daañu def seen kéemtalaay kattan nag ba nag yéen ci ay palestiniens yoo xamante ni ñoo jotoon déplacé wu nag ca boor boobule ñu mën a amaat jàmm, waaye tamit daañu wéy ci li nga xam moo di seen wàllum kaaraange.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama fi leen xibaar bitim réew yi. Sant la gërëm la, yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm, jàngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football, Ligue des champions, demi-finale retour démb ca Italie. Ñi di waa Barcelone nag du ñu seen yoonu Munich ndax Interis yi xañ nañ leen ko ginnaaw bi ñu leen daanee 4-3 ginnaaw prolongation. Beneen demi-finale bi ñuy xaar tey nag mu war a dox ci diggante Paris Saint-Germain ak Arsenal. Seen jogante bu mujj bi nag, ñii di waa Paris ñoo daanoon Arsenal 1-0. Ku ci gagné rek da ngay fekki Inter Milan ci final bi. Football ba léegi, waaye bi la yoon nag fii ci Afrique ak Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel ñi am lu yees 20 at. Démb nag Zambie dafa daan ñi di waa Tanzanie 1-0. Sierra Leone, Afrique du Sud moo ko lapp-lapp yu métti 4-1. Tey Nigéria dina laaleek Kenya bu 4 waxtu jotee. Beneen jogante bi di ab derby war a dox ci diggante Tunisie ak Maroc bu 4 waxtu jotee. Ñu waxtaanee beach soccer nag ak mondial bi am ci Seychelles. Ñu ngi ci waaxi démb Salvador, Italie moo ko daan 5-0. Sénégal daan Chili 7-3. Oman, Brésil ko lapp-lapp yi metti 11-1. Tahiti dafa ñàkk ci kanamu Espagne 3-8. Sénégal nag leer na moom qualifié na ci huitième de finale yi, war a laale sax ak ñi di waa Italie. Tey Biélorussie dina laale ak Iran, Portugal dina laale ak Japon. Quart de finale yi nag nii la tëddee: Biélorussie dina laale ak Iran, Portugal dina laale ak Japon, Sénégal dina laale ak Italie, Brésil dina laale ak Espagne. Lamb bëre dóor, choc bi war a dox ci diggante Franc bu Jàmbaar Wrestling ak Eumeu Sène bu Tay Shinger des na ko amal nag ci li nga xamante ni moom mooy seen face to face bu njëkk ci fudul Ndakaaru, ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu bàyyi ko ci waa Jàmbaar Production bi taxawal combat bi ni mel. Boobule combat nag di derby diggante Pikine ak Parcelles, jàpp nañu ko 3 fan ci weeru août atum 2025. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan
Bikum tabaski ren gi faxe ba xar bañ a manqué bañ a cher moom la njiiti jëwriñ yi Ousmane Sonko bëgg ba tax fa xamal ndaje mu mag ak ministre ya fa ñoo waxtaanee waajtaayu tabaski ren ji faxe ba mu nekk lu mucc ayib. Yoor yoor yéen a kaay moo ñu ko xamal. Laas yéen a kaay dëggal ko ne njiiti jëwriñ yi fa jël ay dogal yu mag moo gouvernement bi ngir tabaski gu neex te tabaski pour mu neex moom ci sénégalais yi lenn rek la fa ñoo war a fexe ba xar am xar yomb jaaykat yi sàcc gi ñu leen di sàcc seen xar yi ñu bàyyi ko ba pare li jur gi di dundee aliments yi ñu subventionné ko ba pare jaaykat yi tamit am ay point de vente yu ñu jaayee. Le Soleil yéen a kaay na ko faa ci yokk dogal yooyu ñu jël 28 lañ bokk na ca su fekkente ne Sénégal lim soxla ci xaru tabaski mooy 830 000 léegi 230 000 yëpp fañ koy jëlee bitim réew ndax du ñëpp a mën a jënd xarum yar. Direct News yéen a kaay na ko tabaski ren gi daal Sonko fa wax ay dogal yu mag yoo xam ne fañ koy jël matuwaay ngir tabaski gi bañ a xam benn jafe-jafe ci sénégalais yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne kanara am ay jafe-jafe boo moytuwut mooy Amadou Ba bi nekkoon APR te jëloon deuxième ci wote njiitum réew yi weesu. L'Observateur nee na xàttekat yi ñu ngi ci ay tànkam boo moytu fañ ko nar a jàpp de déglu ko ndax fañ koy tudd ci lu ëpp 141 milliards ay ci xalal joo xam ne fañ koo kase ba pare versé wuñ ko trésor public. L'Observateur na lu garaaw la de ba tax sax Cour des comptes fa sàkku ñu ubbi ci ab enquête pénale lan moo ci responsabilité Macky Sall nag ci mbir moomu fa war a leer. Wal fajir yéen a kaay na ko man daal li ma leer mooy mbiru Farba Ngom ak Amadou Sall doomu Macky Sall bi nga xam ne fañ koo xoolu ci yoon te ñu bëri jàpp na du ñëw wuy si yoon. Yéen a kaay bi na faa leen di wax leen xam na ñeneen ñoo xam ne fañ leen a nar a teg loxo ci mbiru Farba Ngom ak Amadou Sall boobu. Yaw seetal Waly Seck doomu Amadou Bala moom it procureur mi ngi ci ay tànkam de fañ ko nar a woolu de boo moy tuut. Sanu Jonn nekkoon fi député ci ay jamono mel ni ku daan ki ñu war a woolu dëgg-dëgg kay mooy Macky Sall mi jiite woon réew mi. Est-ce que xam ngeen ne Ousmane Sonko bi fi waxoon ne am na sénégalais boo xam ne fekk nañ ci compte banque am boo xam ne moo ko moom junney milliards am ay sénégalais yu taxaw weddi ko ne loolu du dëgg ndax xel nanguwut ko xalal ju bëree noonu kan moo ko mën a sàcc ak foo koy dugal. Sanu Jonn nee na xaalis boobu Macky Sall moo ko moom. Source ànd ko yow li nga wax moo gën a sori li Sonko waxoon de fa ngaa toj kaas yi la mu toj moom Libération yéen a kaay mooy enquête gendarme section de recherche ñu ngay lëñ bët lotissement BOA Farba Ngom moom fañ koo jëlee ca kaso ga ni ki démb déglu ko delloo ko ca kaso ga. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne dialogue politique bi njiiti réew mi woote 28 mai bii waa APR yi fa ñoo nar a bañ de duñu wuy jëde duñ ca bokk waxuma ko de. Ibrahima Bakhoum xam-xam màcc ci wàllu politique moo gisee ni ni mel fa mu ko teg ma nga ca lee si ko yéen a kaay point actu yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Mansour Faye ak Barthélémy Dias fi mu toll ni fa ñoo wéet seeni farandoor fañ leen a seetaan seeni jege ñaale démb fañ leen a wan ginnaaw bàyyi leen ak seeni problème yi nekkee moo xam Mansour Faye ci wàllu yoon moo xam Barthélémy Dias jafe-jafe yi muy dund gisu leen kenn kuy mobilisation di leen jàppale. Kenn ci jege ñaale Barthélémy Dias yi Khalifa Sall moom fa jiite ab délégation bu waa FDR yi ku jéggi politique gi dem ca ambassade bu Amérique bi nekk fii Sénégal ngir dajee waxtaan ak responsable ya ña am ay responsabilité ci ministères yi ak DG yi ñu leen di wax ay DAGE wala ay comptable ñaareel jëflante bi ñuy am diggante ak politiciens yi fa leen di mujj jural musiba de. Enquête yéen a kaay moo xëy di ñu ko xamal. Ah yow fa ngay nekk DAGE wala comptable sa ministre na la defal njublang bi ci wàllu xaalis nga def ko ëllëg bu ñu jàpp yow DAGE ba la ñuy jàpp tëj kaso. Moo tax kuñ ci santat rek lu jaarul yoon fa ngaa war a bañ. La mu bañ moom réew mi yéen a kaay mooy lu tax Sénégal essence gën fee cher ci Afrique sow jant ba tax fa xëy samp laaj ba la baaxut ci Bocar Samba Dièye mooy paa boobu commerçant bu mag boobu mooy ne bi ko yoon joxee dëgg ci kaw banque ba ñuy wax CBAO problème bi Bocar Samba Dièye am mooy ba léegi CBAO defut li ko yoon sant maanaam amul exécution ba tax fa ñaan njiit réew mi Diomaye Faye mu dimbale ko ngir yàlla CBAO jox ko milliards am yi. Turbine yéen a kaay moo ñu ko xamal. Info yéen a kaay na ko voilà gis nga si jamono jooju nag njiit réew moom ngay wax Diomaye Faye fa demoon ca assemblée générale bu CEDEAO waaye fa faa kañ kilifa diine yi rawatina jàngu bi. Yaw seetal fa leen a wax ne sama teewaay fii mooy wane cër bi ma leen jox ak dayo bi ngeen am ci réew mi rawatina seen engagement yéen waa église bi jàngu bi chrétien yi ak taxawaay bi ngeen di amal ci njàng ak njàngale doomu réew mi. La Solo yéen a kaay na njiit réew mi kay fa wax église bi chrétien yi na leen àndandoo bu wóor ngeen ci luy suqali réew mi. Vox Populi ne moom kay fa leen a xamal ne yéen kilifa diine yi faa bëgg ngeen xam ne génnu leen ci politique publique bi nga xam ne ci la état bi nekk. Ki jiite woon état bu Sénégal Macky Sall laas yéen a kaay fa ñoo xamal ne fañ koo invité ca Berlin Allemagne fa ñoo jàpp ne Macky mooy monsieur solution. Wal fajiri yéen a kaay na man daal yëf yi fa maa jàpp reetaan daal Macky Sall seetluwu leen tey ma nga réew ma le beneen yoon ma nga ca beneen réew ci ay ndaje yu bëri fa fay dem. Ana lan moo tax muy def loolu? Lan la Macky di daw bay daanu? Fay laajte rek. Réew mi yéen a kaay moom fa ñoo xamal na njiiti jëwri ni Ousmane Sonko fa xam dëj ndax aide de camp ba commandant Pape Mignane Ndong fa génn àdduna ci xanam gu gaaw malaise la xam xol ba fa taxaw ba tax Ousmane Sonko fa seede ci moom seede wi rafet ginnaaw bu mu ko jaale ay mbokkam. Yoroor yéen a kaay fa koo dëggal. Laneen luy dëgg mooy ne Azoura Fall bokk Pastef procureur fa sàkku ñu teg ko loxo jàpp ko ndax Azoura Fall fañ koo gis ci ab vidéo muy këttal saaga ndey yu ñaaw Macky Sall mi fi jiite woon réew mi ak waa APR ñëpp la ramassé këttal leen ay saaga ba ci sax ñu bëgg Macky fa leen cay boole. Libération.
Ne procureur nag bi mu seetaanee vidéo bi ci la sant waa digi ñu wër Azoura Fall fu mu nekk ci Sénégal ñu jàpp ko yóbbu ko, ndax li mu def fa ñaaw te yoon fa koy tere. Réew mi yéen kaay na ko faala ci yokkal leen njaboot ak Macky Sall gi ci boppam porté nañ plainte. Kon nag yëfee gën naa garaaw. Tribune yéen kaay na ko faala ci yokkal xam na baleen plainte boo xam tamit fañ koy déposé waat tey mu nar a nekk ñaar. Léegi nag sénégalais yëpp a ngi xool ndax justice wàllug yoon fa ñuy aar saagaatekatu Pastef bii di Azoura Fall wala boog yoon fay def liggéeyam. Yéen kaay bi ne laata muy saaga Macky Sall nii moom Azoura Fall saaga woon na fi sax njiit réew muy Bassirou Diomaye Faye di te kenn defut koon ko dara. Vidéo bi ñëpp a ngi koy seetaan. Tàggat yaram, Inter de Milan, ay waay Inter de Milan ñooy saay-saay. Non, Inter ñoo mën a football, Inter ñoo aay. Inter de Milan daal fa jàpp Barça démb di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi, fa koo ngadd, fa koo rëkk, fa koo wulli, fa koo xët, fa koo nappaaja bam dee sedd guy. 4 bal ci 3, tik tak carax-carax bii yu mel ni taw. Barcelone bi ñu doon coow fañ doon jooy démb bi match bi jeexee fa ñoo tas seen yaakaar. Égalisation 3-3 bi fa leen a bett, quatrième ba fa leen a rey bañ dee. Lamine Yamal dëgg-dëgg ndaanaan la, jàmbaar la, waaye Inter fañ ko wax na ko fii gën a du fi naan a ñeex, amu leen expérience te suñ dëkk ngeen nekk, kon fañ leen di jàngal football. Kon Barça fori nañ new. Ay waay Barça toog nañu alhamdulilah, ndax yàlla supporteru Barça yi nga xam ne fa ñoo takk rajo yi ratatatatat coow lu bari bëgg ñoo rey ci naan Barça ren fay def triplé, jël Ligue des champions, Liga, Copa, Coupe d'Afrique sax ñu bëggoon ko cee boole. Démb bi Barça defee 3-2 foo tollu dégg seen coow li, kenn mënu ñoo tere dem final, xanaa finalu championnat bu Sénégal. Waaye nag attention, faa dégg ne match Barça bi ak Inter fañ koy footballaat, ndax Barça fa def réserve, fa ñoo wax ne benn équipe amul droit fekk si la sa dëkk nga di ko mbuqi 4 dugal ñeenti bii, loolu fañ koo tere ndax dóor yi fa métti.
Mbokk yi, li moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneen ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Bienvenue.
Xibaar yi ak Mariama Ba.